Li ñu xëyee alxames bi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Tànn jeex, tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat moo ci gën a mit. L'Observateur nañu ko weddi laajal Macky Sall mi waa këram yi nee na leen tànnal ku leen jiite. Mbir yi du yomb ci moom, ndax donte gaayam yi nee nañ ko koo tànn doy nañu, terewul ñi bëgg Macky Sall tànn leen bari na. Am na ñu ko bëgg ba fësal ko, am na ñu ko bëgg toog noppiwaale ko, te ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu bu Macky Sall defee lu bokkul ak li ñu bëgg, bu boobaa danañ leen dégg. Dégg nañu Abdoulaye Diouf Sarr mu ne bëgg na. Am na ñu bëgg président jiital Amadou Ba. Ci jamono joojee gis nañu président Conseil économique, social ak environnemental mu di Abdoulaye Daouda Diallo muy xàll aw yoonu boppam, di teg ay stratégie ba mu jaral ko mu solo dàllam di def fi tournée ca kër kilifa diine yi ca Fuuta. Ci ñi bëgg a wutu Macky Sall, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy dégg meneen Amadou mu bokkut ak Amadou Ba. Amadou Hott la, envoyé spécial bu président de la République ca BAD. Borom Alsar di Mamadou Racine Sy, L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne bari nañu fare ci secteur privé bi ñoo xam ne li ñu bëgg mooy parrainer ab candidature am. Président Macky Sall mi war a tànnal gaañi candidat, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne su moytuwul doy nga ñu gi ko gaañi wax piège la nar a doon ci moom. Li ñuy ragal mooy Macky Sall am ku mu tànn, am ñu gedd. Témoin mi ko bind teg na ci di laaj: est-ce que du ci élection présidentielle yi 2024 yi ci la APR nar a doxee tas? Walf Quotidien nañu li jig waa Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall tànn leen candidat boo xam ne ñoom ñëpp dañu cey juboo, waaye su Macky Sall imposé ab choix am, ñi ci àndul buñ ko waxul ci kaw it mën nañoo xajamal cere ji ci suuf, maanaam saboter campagne bi ngir yàqal ki Macky Sall di tànn. Tànneef lit, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci Macky Sall, ndax bari nay candidat: Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Candidat bi Macky Sall di tànn, ndax su ko tànnee dana ko jàppale ci campagne am ngir mu falu? Source nañu lu mën a nekk la, waaye Macky Sall dafa teg ay conditions. Nee na waa këram yi bu ngeen féewaloo tasaaroo, kenn ku nekk ci yéen féel yoonu boppam, bëgg a ber làngoog boppam, bu leen xaar mukk ci ma leen di baatalal campagne, ndax am naa mat gu toll ne duñu liggéey lu ñu liggéey ba yegg si fii may dugal sama tur baa may dugal sama jëmm ci combat boo xam ne biir na ma péng ne da ngeen koy ñàkk. Booloo leen su ngeen bëggee ma jàppale leen. Ñi jàpp aw turam nañu xàmmee kanamam. Anta Babacar Ngom Diack, doomi Pape Babacar Ngom ji, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool: Tribune, La Sénégal, Le Témoin, L'Observateur, Quotidien, Walf Quotidien ak Enquête yéenekaay. L'Observateur bind ne Anta Babacar Ngom Diack samp na am dëndëm, nee na candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm 25 février 2024. Ci déclaration bi mu def, moom présidente bu mouvement Alternative citoyenne ànd liggéey sunu Sénégal, ma nga fay leeralal li tax mu doon candidat ci élection présidentielle yi, di fa leeral it li mu namal réew mi ak waa réew mi bés bu déggee madame la présidente, ba di fa xamle ne bokk ci li doxal réew mi bëgg-bëgg la bu mu màggale moom Anta Babacar Ngom. Enquête dina kay tudde ko profession de foi. Ci xët mu njëkk La Tribune mu fay wax ne doonul candidat bu ñëw ngir di def ba defaat li ñu fi def bu nuppi. Nee na li ko indi mooy tabax lu wér ànd ko ak ñëpp. Barça wala Barsaq di mbëkk mi jaaxal ñëpp, Libération mi ngi ñuy wax jéyee jeneen ju mu jur ca Ndar. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Gaalu loo ci gu yaboon ni nit sa bëggoon a mbëkk dem Espagne moo am problème mu moteur ba këpp keroog àllarba ay boor yi 5 heures du matin ca bël ba ca Ndar. 50 doomi aadama ak juróom-benn ñoo ne woon ca gaal ga. Am na juróom-benn nit yu ñu seppee seenu néew ca géej ga, am na ñeent ñu jot a sauvé. Bu weesoo ñooñu, yéenekaay bi nee nañu ña ne woon ca gaal ga yépp kenn xamul fan la ñu féete jamono ji. Les Échos bind ne mbir yaa ngi gën di doy waar, ndax ñoo ngi wax ñetti gaal yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, te ñetti gaal yooyee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gis ci L'Observateur ab enquête bu mu xëy def ci immigration clandestine gi. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bi at mi teroo ak léegi, maanaam ci 2023 gi, junni doomi Sénégal yegg nañu ci Espagne te ci géej gi la ñu jaar. Am na 703 personnes yu ñu arrêté, ci ñoom 47 convoyeurs ca la ñu bokk. Limub doomu aadama yi jëloon gaal gi doon dem Espagne te mujj réer ci géej gi, L'Observateur ne nañu ba léegi kenn mënu laa wax ñaata lañu.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen itam.